موضنا وللحجاج
والدولي
موضنا وللحجاج
والدولي.
موضنا منين يوم
ذا إثم منين.
موضنا منون غير.
Salaatu wassalaam ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi santaat Yàlla, ñu ngi santaat Yàlla, ñu ngi santaat suñu Boroom subhaanahu wa taala. Mu ñu néewee doole ci sant ko itam, ñu àbbu ko làmmiñam mu santal ñu boppam, ndax xam nañu ni suñu desee ci sant ko mën na manqué, waaye moom Yàlla su ko defee rek, su ko defalee boppam dana mat. Kon ñu ngi koy àbb làmmiñam mu santal ñu boppam. Di julli ci yenent bi nga xam ni mooy ki gën ci li Yàlla bind jumlatan, waaye itam ak ay saxaabaam ak njabootam. Mbokk yi, di nuyu képp ku fi teew ci nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi, gën a jekk ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di tabaarakallahu ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala li ñu fi jàng léegi ci ay turu Yàlla ba ca gën a siiw di laa ilaha illa Allah, nga xam ni yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni man ak yonent yi ma jiitu kenn indiwu ci baat bu ëpp doole laa ilaha illa Allah. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ci barke laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah, yal na Yàlla dolli jàmm ci gox bi, yal na Yàlla dolli jàmm ci quartier bi, yal na Yàlla dolli jàmm ci région bi, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yal na Yàlla dolli jàmm ci Afrique, yal na Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi yépp. Di nuyu bu baax a baax aima yiñ fi fekk, yiñ fi bokk dajeel, ñu tudd ci rek suñu baay imam Sakho, imam Hamidou ak imam Mouhamad Gueye, ñu yóbbaale géew aima yi fi teew yépp. Waaye itam di nuyu délégué de quartier yi, suñ ci tuddee suñu baay Babacar Dieng, muy suñu baay Mbay Dieng, mu yóbbaale délégué de quartier yépp. Di nuyu bu baax a baax loxo ndeyjooram, soppeem, muy suñu baay Abdoulaye Sall, nga xam ni tabaarakallahu fu ñu ànd ñoom ñaar day jël kàddoom delloowaat ko ko. Mbokk yi, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp. Su ko temps bi maye woon, xàmme nañu xar kanam yépp, dañuy tudd kenn par kenn, waaye ñi ngi jëm ci ndogu te séeréeru jamono bi loo ko wax lu dul kafeek mburu mën na la bañ a dégg. Te tabaarakallahu sunu mbokki séeréer yéeg ñi sant Sall ak Ndaw ñi ngi ci jotaay bi fi ne ni lu coow li bari bari, loo leen wax lu dul tàndarma ak kafeek mburu mën nañ ko dégg, waaye dégg as ndéggin lay doon. Waaye ñi ngi sant ñëpp, Yàlla xam na ko. Te kat dañu sob rek di wax, waaye cant gi ñuy def, ku fi teew Yàlla ñu la gën a xam. Nu nit amuñu luñ la jox, waaye Yàlla am na lum la jox. Ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Ba ca gën nag mooy Yàlla na Yàlla def la jullit piir. Tabaarakallaahu, yal nañu Yàlla def ay jullit piir, yal nañu Yàlla def ay jullit piir, yal nañu Yàlla def ay jullit piir bi jaayi saydi wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, di santaat bu baax a baax jëmm ji nga xam ni lii ci làmmiñam la sosoo, muy Xaaj Jibi Fay. Tabaarakallaahu, lii ci làmmiñam la sosoo, waaye itam mbokk yim ko bokkoon àndanteel, ñuy comité d'organisation bi, ñu tudd ci ki nga xam ne moo doon coordonnateur bi di Abdullahi Dem, mu yóbbaale géew ñi ci des ñëpp. Di nuyu bu baax a baax sunu mbokku soxna yi, ñoom it tabaarakallahu taxaw nañu ci bés bii Ñu tudd ci sunu jigéen soxna Fatoumata Keita, mu yóbbaale yaay yeeg rakk yeeg jigéen yeeg soxna yeeg ñépp. Mbokk yi, ñu ngi leen di seedeel ni kontaan nañ. Sunu mbégte yàlla na dëppook mbégte sunu borom. Di sant bu baax a baax sunu mbokk yi nga xam ni tabaarakallahu ñooy sunu mbokki waa kër Cheikh Ahmad Bamba yi, te tabaarakallahu Serigne Sidi Ndiaye di seen jëwrin, muy tabaarakallahu daayira bi nga xam ni mooy Mawaahibu Quddus. Teew nañu fi, délégation bu am solo nekk na ca bopp ba Abdoulatif Ka, Mor Diop ak ki nga xam ne mooy Ibra Ndiaye. Mbokk yi, place bi ñu toog place publique la, waaye man xaw ma dama fi yàgg, li ma fi yàggagul la waaw wala déet, waaye place publique bu ñu tuddee ñaari jàmbaar yoo xam ni ay jàmbaar yi lislaam lañ, ka ca jëkk di Cheikhul Haaja Malik radiyallahu taala anhu ak mbokkam mu baax ma di Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ñoom ñaar la ñu boole tuddi leen place bi. Loolu yàggaguma fi nag, waaye maa ngi koy doog a gis man. Ñu def ko ci commune bi nga xam ne mooy commune Diamaguène Sicap Mbao. Yàlla dogal ñu am kilifa goo xam ne moom la fi Yàlla teg, mu jóge fi léegi, muy Cheikh Alioune Bey. Ñu téye ko, mu ne sunu kàddu, mu ne ma sama kàddu jox naa la ko, li ma waroon wax nga waxal ma ko ci mbooloo mi. Kon tabaarakallahu, moom it xam nañu ni xat-xat yi am na, waaye li muy xat-xat ànd na feek délégation ba pare yëkkati alalam def ci. Ñu jéem ko ko dellawaat, mu ne déet, gënu leen maa bëgg lu baax, xéewal yi ñu fiy joxe tabaarakallahu dama ciy def sama participation ngir mayit yool bu ngeen am ma mën ci am. Kon nu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla. Lii nga xam ni mën nañu wax ni guléet la ci barab bii, te li ñu ko fi li fi nekk, li mu fi nekkee guléet du ay tamaaki sabar, ndax nangu naa ci làmmiñam mu ne ku yor say tamaaki sabar boo ma woowee jéggal naa la. Man maa ngi doog a dégg lool ci kilifa politique bi wax loolu. Ku woote diine daal maa nga ca, waaye ku wootee tamaaki sabar soo ma woowee tabaarakallahu bàyyi naa la ak may jeen, waaye man maire Cheikh Aliou Bey du ma teew ci fu ay tamaaki sabar nekk. Loolu maa ngi koy doog a dégg ci nitu politique. Waxuma nag moom rek ko wax, waaye noo ngi koy doog a dégg. Yàlla dogal itam tabaarakallahu jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ndax lii ku ko gis xam nga ni benn nit, ñaari nit taxawalu ko, ay ndaw yu am pas-pas ñoo ko taxawal, te am na ñoo xam ni sax duñ ci feeñ, doo leen gis ci dara, te tabaarakallahu lu ci bari ci lii seen loxo nga ca. Ñu tudd ci kenn rek muy tabaarakallahu Haaj Maam Demba mi nga xam ni taxawaay bi mu def ci bés bi dafa bett ñu bari, ndax wa saabiquuna saabiquuna ulaika al muqarrabuuna la Alquran wax. Yàlla ni ñi nga xam ne dañuy jëkkante te li ñuy jëkkante di lu baax, Yàlla nee na kenn ku ne nanguwoo sa moroom mën la ca, nee na ñooñu ñooy ñi ma jege. Waxul mubaaduuna muy ñi ma sori, dafa ne ñi ma jege. Mbokk yi nag, jege Yàlla am na solo ci àdduna, waaye balaa nga ciy gën a xam ne am na solo ñu def la ci biir bàmmeel, Yàlla da yeex, waaye mënul ñàkk. Kon ñi ngi sant jeunes yépp di jaar ci bés bi, di tàllal loxo képp kuy ndaw nekk ci commune bi, ñu bokk àndandoo ñun ñëpp liggéeyal lislaam. Kenn ku ci ne boor ba nga xam ne mooy sa naanuwaay, waaye ñun ñi nga xam ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mooy sunu sëriñ, te li mu nekkee sunu sëriñ du dara lu dul iqtidaan bi sunnati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bokk àndandoo ñun ñëpp di yëkkateendoo di tegandoo. Ku ci déggati dara, dégg bi nga ko dégg mooy sa woote buñ la woo, ndax insha Allahu taala fas nañ yéene bu ñu jógee ci lii am yeneen daje yu ñuy def yoo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk di àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo, mu delluwaat ci lislaam, waaye itam delluwaat ci yoon wu rëy wii nga xam ne moom la ñu Seydina Cheikh jox, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ca xéewal ya Muy wa ala alihi xaqa qadrihi. Xaqa qadri Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu ko wax. Loolu tax salaat al fatiha wala bokk na ci li tax doole ji mu am beneen salaatu amu ko. Wa ala alihi xaqa qadrihi. Salaatul Ibrahima dañ koy natt ci maam Ibrahim, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Waaye xaqa qadri yonent sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaa Seyduna Muhammad mooy kan dëgg dëgg dëgg, loolu kenn mënagu ko xam. Bokk na ci tegtal yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon takkandeer. Jant da koy tiim te du am takkandeer. Loolu li ci Yàlla di wane mooy li ngeen xam ci moom, am na leneen lu ma denc. Loolu nag yowmal qiyaam lay leer. Kon ñu bokk ñun ñëpp àndandoo, kenn ku ne fàtte sa bopp, ñu liggéeyal lislaam. Ndax kat inna diina inda Allahi l islaamu. Yàlla lenn la fi am, moom moom lépp, waaye lenn la tippoo, muy diine. Diine yooyu, laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, du ñu teqatle yonent yi, waaye ki ñu ci Yàlla booleel muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay ñëw ci Alquran fekk fa Isa, da ngay ñëw ci Alquran fekk fa turu yonent Yàlla Isa, te kenn du ko effacé. Nga fekk fa yonent Yàlla Muusa, fekk fa turu yonent yu bari, te boo demee ci yeneen téere amaana nga fekk ñu dindi turu Seyduna Muhammad, waaye ñëwoon na ca. Wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad, falamma jaahum bilbayinat qaalu haza sihrun mubin. Kon tabarakallahu, ñu bokk àndandoo ñun ñëpp, surtout ndaw ñi, ndax mag ñi seen jaan wàcc na, lii ñoom la. Mi ngi may fàttali jamonoy sedd ñu daan toog di def daaira, Baye Abdoulaye Sall, Baye Mbaye Dieng mi, Baye Mansour Diop, Baye Galaye Cissé, borom bu ñu toogaan bay commencé daayira, mu ne: "Ah, li ma ci xam daal mooy innal manaay la ku ko jëkkawee gañe nga." Baye Galaye Cissé, ñooñu toqantal ci lii, te boobu gën nañu nekk ay ndaw, leneen mënoon ñu fëkk, waaye ñu téye ñu. Lu mu sedd sedd, ndax xale du gaaw a fàtte, da daan sedd ba ngelaw li jaar fu ne, waaye ñoom mag ñi ci biir sedd bi lañuy toog, du ñu tàyyi, du ñu yokkat, duñ ne guddi na, duñ ne ba pare yëkkat seen alal di ko ci def. Ndekete boobu ñun la ñuy encouragé, di ñu wan yoon. Tey la ñuy doog a xam lañ doon liggéey. Kon lii yëpp ñoom la, lii yëpp ñoom la. Ñi fekkee démb xam nañ li ñuy wax. Kon nag dëgg la, seen jaan wàcc na, waaye ñi ngi ñaan Yàlla ci barke li ñu fi wax ci ay turu Yàlla, yal na leen fi Yàlla bàyyi ba ca kanam, ngeen ànd ak wér, waaye itam ba ñu mën a mottali sunu mébét ci yéen. Te ba tey ñi ngi seeni keppaar, du ñu def dara lu leen ump. Lu ñuy dugg danañ ñëw ci ñoom ne lii la ñu bëgg a def, ñu ne def leen nii, def leen nii, ñaanal ñu ca Yàlla, tabaarakallahu, ñu continuer doxal loolu. Ba ci biñ ñu tànnee ñu nekk kilifal imaam yi ci gox bi, ñëw nañ ci ñoom, toog waxtaan ak ñoom, ñu ñaanal ñu ca Yàlla, waaye itam gunge ñu ci ay xalaat yu rafet, tabaarakallahu. Kon daal mbokk yi, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Suñu Baye Diop Masi mii ci ginnaaw, nga xam ne tabaarakallahu taxawaay bi mu am ci bés bi, li muy wane rek moo di waatasimu bi hablillahi jamian. Yàlla dafa ne bokk leen ànd yéen ñëpp jàpp ci benn buum gi. Kenn ku ne nag fi ngay jàpp ak fi sa moroom di jàpp ci buum gi, il faut mu wuute, waaye buum bi benn la. Man fi ma teg sama loxo ci micro bi, Ahmad Kan mii ma dendal su bëggoon jàpp micro bi feneen lay teg, su dul loolu sama kaw loxo lay teg. Loolu mooy kenn ku ne ka ngay nitu Yàlla ba nga yaakaar gannaaw yonent yi ngeen ànd, waaye la ngeen di doxal du génn qaala Allahu qaala rasul. Su ko defee ñu xam ni diine lislaam diine Yàlla la, Yàlla benn la, Seydina Muhammad kenn la. Keneen kuy jóg di xeex ci diine lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay jàppale. Ndax kat la mu waxoon ne balligu, mottali leen, anni, ci man, ñu ne ko waaw, ku gàtt àlluwa ba mel ni man, mu ne walaw aaya, même bu fekkee benn aaya nga xam, mottali ko, jottali ko sa morom mu mos ca. Tabaarakallahu, loolu la sunu mag ñu baax ñi nekkee woon ba sunu tabaarakallahu buntu di Cheikhul Haaji Malik radiyallahu taala anhu, mi nga xam ni bi mu fekkee ni Seydina Cheikh fekkee diine ji mu gën ko taaral, Cheikh Seydi Haaji Malik it fekk tariqa bi mu gën ko taaral, ndax wadifa ngoon Cheikhul Haaji Malik moo ko dugal ci tabaarakallahu yoon wi. Mu dugg rek ci lu mel nii, mooy njaboot gi soo leen tënkul ci Yàlla, Seytaane këf leen, ñu fexe leen tënk ci Yàlla, mooy gën a dal xel nga bàyyee leen ak leneen. Bu boobaa seytaane mën na am ci ñoom yoon. Te bu loolu li Yàlla wax ci Alquran mooy qu anfusakum wa ahlikum naara, fexe leen ba bu leen dem safara. Yàllaay wax. Ñu ne ko ñun rek, mu ne déedéet, ak seen njaboot. Kenn ku ne li ngay fexee sa bopp, xam nooy jullee, nooy wooree, nooy nattee azaka, fexe it sa njaboot mel noonu. Kon kenn ku ci ne ci ñun, waajib la ci yow nga fexe diine ji nga fi fekk muy diine lislaam, nga fexe itam sa njaboot saawaan baawaan ci loolu, tabaarakallahu. Su ko defee xale yi nag duñ leen gërëm, dañ leen di ñaanal, dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am mën, tabaarakallahu, Yàlla na li Yàlla dolli sàmm, ndax lii tàmbali la waaye du fi yem. Bëgg nañ at mu jot mu am, incha Allahu taala, ak yeneen ak yeneen, waaye ci yeneen daje yi ñuy woote lay feeñee, incha Allahu taala. Di ñaan suñu bopp, di ñaan ñëpp, ku ñu woowati ci daje, nga dimbali ñu rek teew, ñu bokk di nasandoo ñun ñëpp, di nocceendoo, ndax njariñ ñun ñëpp ñoo koy bokk, ndax lii ñu bokk fekkee ñun ñëpp dal na xel. Lii ku tëddoon gént ko, loo noppi noppi, soo yeewoo sa xel ak lu la fitna àdduna jàpp, soo yeewoo sa xel dina xaw a belli. Kon fekke nag ñun dañu koy dund, géntuñu ko, tabaarakallaahu, ñu bàyyi ko xel, wàññiwul dara. Géntuñu ko, dañu ko fekkee. Sagam li ngay gént di ci bég, Yàlla may la nga fekkee ko, kon war nga gën a bég, tabaarakallaahu. Mu mel ni timis jot na, ñu tënk kaddu yi foofu. Suñu jullee timis ba pare, jox kilifa yi ñu ñaan, ñu tabaarakallaahu yeewante ba beneen yoon, incha Allahu taala. Waaye ñu fàttali ñëpp ni daje yi ñuy woote waat lu jëm ci lii wala lu mel nii, na ñëpp di teew, incha Allahu taala. Danañ fexe kenn ku ci ne fa nga nekk ñu fekk la fa, woo la. Waaye ñu ngi ñaan képp ku ñu woo na nga wuy si. Ñu ngi jéggalu kàddu yi, lu ngeen ci dégg la, lu ci jub Yàlla la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وللحجاج والدول مودنا وللحجاج والدول مودنا وللحجاج مودنا منين يوم